Xalifa Serigne Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Bu ñu ko tuddee rek tudd Serigne Mbaye Sy Mansour ak Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, mel na ni tudd nañu mboolem xalif généraux yi nekk ci biir réew mi. Yàlla nañu leen sunu borom sàmmal bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu si waat tey ci seen émission ëttu këru diine ji, ni mu koy defee ajuma bu nekk rek, ma ci ànd ak sama jarbaat Serigne Khadim Thiam. Tey nag ëttu këru diine ji demaloon leen fële ca diwaanu Thiès, ci dëkk bu ñuy wax Taïf Ndiéguène, di sanc bu bees boo xam ne nii Serigne Ahmed Cissé Ndiéguène di porte-parole Xadra Ndiéguène moom moo ko sanc. Muy dëkk boo xam ne nii la mu ca mébét mooy Taïf Ndiéguène bokk ci capitale religieuse yi, mel ni Touba, mel ni Tivaouane, mel ni Medina Baye wala Thiénaba Seck. Ba mu sancee dëkk ba nag, la mu fa njëkk a def mooy juma. Juma ja sax incha allah da ngeen ko gis ci waxtaan wi, waaye daf ca boole mébét loo xam ne nii ab dëkk bu mag bu nekk war na koo am, muy gannaaw juma jooju daara, hôpital, centre d'apprentissage foo xale yi di jàngee, ak lépp loo xam ne nii daal war naa am ci dëkk ngir yéwénal dundu doomu aadama yu fay nekk. Incha allah danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Waxtaan nañu itam ak porte parole bi muy sëriñ Ahmed Cissé Ndiéguène lu jëm ci xadara Ndiéguène, taarixu kër gi, waaye waxtaan nañu itam ci bés bu mag bi nga xam ne ni moom la ñu dëgmal, muy laylatul xadar, te ñu jàpp ko ci guddig 27 ci weer wi. Ñu daan ko defee nag naka jekk fii ci Ndakaaru, waaye mbas mi tax ren mu am coppite guñ ci indi. Danañ ci dellu saat incha allah ci waxtaan wi. Waaye sëriñ bi wax ne itam lu jëm ci dëkk bi mu sanc, li mu ci namm ak li mu ci bëgg. Loolu mooy doon xaaj bu njëkk bi. Waaye bala ñu cee ñëw nag, dañuy ndokkeel rek sunu mbokku murid yi nga xam ne nii biig la woon laylatul xadar gi. Ñu ci ndokkeel bu baax nag xalif général des mourides Serigne Mountakha Bachir, di ci ndokkeel itam njabootuk soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasul ak mboolem jullit yi. Di ci ndokkeel nag sunu jëwriñ di Alaaji Mbàkke yu fay bu Masalikul Jinaan. Yaakaar naa ne démb ni nga xam ne noonu la ñu doxalee guddi gi ca Masalik, taalibe bi yëpp bég nañu ci. Lépp luñ fa ñaan yal na ko sunu borom nangu bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikhul Khadim. Kon loolu mooy waxtaan wi tey. Ñu fas yéene ànd nag ci émission bi ak sama ñaari doom yoo xam ne nii ñoom it dañuy ay jàmbaar ci yoon wi, di ay jàngkat, muy Ahmadou Bamba Sok ak Maam Thierno Camara. Ñoom la ñu àndal ci ñaareelu xaaju émission bi. Waaye bala ñoo ñëw nag ci waxtaan wi nga xam ne seq nañ ko ak porte parole Xadra Ndiéguène, dañuy jébal kàddu gi Serigne Khadim mu nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi, ñu dugg ci élément bi incha allah.
Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Baye Ablaye Lam, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax a baax. Rajawna ila naar fall bi jannati kawsara sharifun karimun inda tuba ba kawsara, wasalaatu wasalaam ala ashrafil xalqi sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbatihi xuril mayamin wa min tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Ñu ngi nuyu mboolem ku ñuy seetaan, waaye di jiital ci nuyoo bi alxalifatu am li tariqatil muridiyya di Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, waaye di jàllale nuyoo boobee ci mboolem koo xam ne nii rek ngànk nga turuxu suuf ya ci Sénégal. Di ndokkeelit ummatul islamiyya bi ci weeru koor bi nekk, nga xam ne ñu ngi ci ñaareelu xaaj bi, ndax sunu borom moo ne woon awaluhu rahma wa wasatuhu maxfira wa axiruhu iqtun min an naar. Comme ñu ngi toll nag ci bu digg bi nga xam ne ni moom rahma moo ci nekk, yal na suñu borom defal rahma googu te mu matale ci àdduna bi yëpp.
Amiin amiin.
Waaw, waaye nag di ziyaare it suñu buntu ci Sëriñ Tuba, suñu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di sëñ Amdi Khady Fall, ah di jàmbaaru Cheikh Ibra boobu, di ci ndokkeel mboolem Baye Fall yi ci ndogu yi nga xam ne ñu ngi ci di ci liggéey liggéey bu kawe seen njort. Ndax nag wax dëgg yàlla liggéey boobu moom dafa bokk ci yi nga xam ne ni Sunu borom daf koy nangu, ndax jëf ju kawe la. Te képp ko jox ab jullit mu dog rek, sunu borom dem na ci dégg, dana bokk na ci koor gi, da nga ci am, waaye di nga amaale sa cëru bopp. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ndokkeel it ni nga ko waxee yoonu murit. Waaye su ma ne yoonu murit, l'islam laay wax, ndax murit, yoonu murit mooy l'islam. Ci guddig laylatul xadri gi nga xam ne ni démb jóge nañ ci, te muy ndigalul Serigne Touba, di tegtalub Serigne Touba, ndax wax na ko ci Miftaahu Nasri fi dawaaw laylatul xadri ne guddi gi gën ci guddi gi te nekk ci weer wi gën ci weer yi mënta feeñ lu dul ci guddi gi, bis bi gën ci bis yi, te mooy ajjuma, guddi gi ajjuma. Moo tax mu dàq ko ci mboolem ajjuma yi nga xam ne ñoo mujj ci weeru koor te mu tóol. Waaw, mu tóol moo tax ñu dàq ko ci. Moo tax démb nekk guddi 17, mu nekk guddi gu tóol, ñu dàq ko ci, ndax bii di ñëw ni du tombeek chiffre bu tóol. Mu nekk xam-xam boo xam ne ni it wax dëgg yàlla ñëpp ñoo xam ne ni sax duñu ay murit sax ànd nañ ci, ndax l'islam benn la, benn leer moo fi nekk, leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekk. Ndax sunu borom dafa ne yuxriju ila zulmaati ila nuur, waxul ila anwaar. Kon benn leer rek a fi nekk, te mooy leer Rasulullaay. Ku nekk branché wu ci, jël ci li nga xam ne ni moom nga soxla, moom nga yittewoo. Waaw, di siyaar it waa kër Cheikh Ahmadou Baro Ndiéguène bi nga xam ne ni da nga leen a introduire, ñu war leen dugal seen élément léegi, ndax comme waxtu bi dafa xaw a gàtt ak ajjuma ji, xam naa dañ ci tàbbiwaale rek benn yoon, su ko defee ñu mën a dugg ci élément bi. Di leen ndokkeel, di ndokkeel kilifa gi di sëñ Muniru Ndiéguène, ndax mooy bunt bi, waaye mooy xalifa bi.
mooy xalif bi,
Waaye it di leen jaale, ndax porte parole bi nga xam ne ni daanaka moo doon coordonné di jaar ci rédaction yi, ci diggante bi dafa làqu. Te moom yaa ngi fàttali ko ba nga amee sa dëj ba fee fee te yebal ma fa, maa fa dem bi sa goro bi gaañu. Ba mu fa demee, wax dëgg yàlla moom moo ñu dalaloon. Suñu borom dafa wax ne man ñoo xamal ne ci diggante bi dafa làqu. Kon ñu ngi koy jaale, di ko jaale ñoom ñëpp. Waaye di wax nekk ne dem nga ci kër góor yàlla joo xam ne ni Baye Ablaye, ku yéeme la, ku yéeme ngi noonu. Ndax ku wax Cheikh Ahmadou Barro Ndiéguène, wax jaamukatu yàlla, wax sunni yu boo xam ne ni ñu bëri umpale nañ ko Sénégal. 1825 la gane àdduna, te dund na ba 1936, kon dund na 111. Bokk nag ci cheikh yi nga xam ne nii ñooy cheikhu tarixatu tijaaniya, ndax moom du muxaddam, cheikhu tijaan la, du muxaddam. Ndax soo xoolee ci wàllu silsila, li tax ñu naan muxaddam mooy ki nga xam ne ni cheikh bi moom moo la maanaam da ngaa bokk ci jëwriñ ñi. Waaye moom dafa maanaam dafay joxe
am ci Cheikh Oumar.
Mogoog moom dafa jëlee ñaari silsila, ndax Cheikh Oumar dafa jox waajuram Baye Medoune Ndiéguène, Baye Medoune Ndiéguène jox ko moom. Waaye ginnaaw gi mu laxasaayu daa di dem Tëngéej seeti ku ñuy wax sëñ Birane Cissé, ndax dégg na ci ay waa këram ñu koy jëw naan moom moo doon caat.
Waxtaan waa sëñ bi def nañu
mu daa di bi mu demee ci Cheikh Birane Cissé moomu, Cheikh Birane Cissé moomu moo ko yoroon. Ginnaaw gi sunu borom won ko ne ko di nga dem Màkka, waaye fa ngay des. Mu jébbal ko nag Cheikh Chérif Mohamed Si Mohamed Cheikh Chérif moomu bi ko yoroon, mooy Chérif bi ko yoroon foofu, wax Cheikh Sidi Mohamed. Cheikh Sidi Mohamed boobu nag moo ko yónni woon ci Serigne Touba Njaarim, mu jox ko addiyee joo xam ne ni fas la woon ak yeneen ak yeneen. Bi mu ñëw sax dafa dox ba ñëw, yëgul ci fas wi. Kon muy histoire bu sori boo xam ne ni ginnaaw gi ci la fa jógee dem Thiès googu mu tuddoon Jànqeen ci jamono, mu ñëw fekk fa ay ceddo, mu daal di toj foofu àll boobu, samp fa kalimatu laa ilaha illallah.
sëriñ bi waxtaan
Kon setam bi tey su demee ba bëgg a taxawal dëkk boobu ñuy wax Taïf, muy seexu Taïf ba nekk fa yonent bi demoon ci dëkk alayhi salaam, ci dëkk nijaayam yooyu, ba ñu gaañ ko gaañ googu noonu, histoire dañ koy nettali. Kon mi ngi topp tànk maamam, topp sunnatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te loolu rek lañ am. Waaw, li fi mag ñi defoon mënuñu ko teggi, te taalub lislaam warut a fay. Waaw, mag ñi dañ daan sant ay dëkk. Toll nañ ci jamono joo xam ne nii waratuñ koo yemale fii, dañu war a continuer, istimraar yi la war a doon. Te it jëf jooju wax dëgg yàlla ñu def lu dul magnifier ko, di ko ñaan suñu borom, yàlla na ko eggal mbébétam nag, yàlla na egg. Te képp koo xam ne rek jullit nga, yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammad rasulullah, loo ci mën a jàpp nga jàpp ko, te xam ne ndamul lislaam la, ndamul ñëpp la rek.
Kon ñu dem ba Taïf Ndiéguène, mu ngi toll nag 10 kilomètre ak lu teg tuuti digganteem ak Thiès. Ñu àndandoo ak porte parole Hadara Ndiéguène di Serigne Ahmed Cissé, ki ko introduire nag di doomam di Lamine Ndiéguène. Kon ñu àndandoo teewlu ko.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Mbokki lislaam, mbokki àdduna bi, mbokki Sénégal, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci teewaay bi ñu Yàlla xéewale tey fii ci Thiès, ci dëkk bu ñu naan Taifa Njegen, di dëkk boo xamante ni fa tabaarakallaahu digganteem ak Thiès ville romb na 12 kilomètre. Sunu wayjur wii toog di Sëriñ Ahmad Cissé Njegen, di porte parole xadara Njegen gépp, di sët ci Alxaaji Ahmad Baro Njegen, di doom ci Alxaaji Muhammad Njegen, di rakk ci xalifa ba Sëriñ Muhammadul Munir Njegen. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Sanc dëkk bi fa tabaarakallaahu, sumb fi jumaa ji, samp fi yeneeni par tabaarakallaahu yëf yoo xam ne bu ñu demee ba ca kanam danañ ko leeral. Moo ñëw tey ci jataay bii nga xamante ni jataayu diine la, ci rajo télévision bu mag bi nga xamante ni mooy Sen TV. Di ñaan Yàlla itam lépp loo xam ni jaamu nañ ko fi Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallaahu, sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaar. Balaa ñuy wax dara pour tàmbali jataay bi rek, mooy boo ñu mënoon a xamal tuuti ci jëmm jooju ñuy tuddee Alxaaji Ahmad Baro Njegen ak doomam ju baax ja Alxaaji Muhammad Njegen, nga xam ni ñooy sa maam ak sa wayjur yi la meññ, ji la ci lii, yar la ci, tarbiya la ci, ba tey nga dox seen tànk yu sell yooyu jóge woon ca Saalum ba ak si fii tey, samp ko ci Cees ca kër maam Alaaji. Yar boobu di dox ba tey ba agsi ci sa loxo, ba nga yaatal liggéey bi ba agsi fii. Buñ la doon laaj ci ay minutes yu gàtt, kan mooy Alxaaji Muhammad Njegen sa wayjur, waaye kan mooy Alxaaji Ahmad Baro Njegen? Ndax ñaari jëmm lañu, waaye benn nit lañu, benn pas-pas lañu, benn yitte lañu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nu nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen ci weer wi, di ñaan ci Yàlla, Yàlla may nu nu àggale ko ak jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa waxtu wi ñu ko joxe day fii mu nekk fa tabarakallah, xewal la ci képp koo xam ni am nga yaakaar ci ëllëg ju rafet, ndax jamono bi Yàlla ci boppam daf ci cërale ay cër. Cër yooyu mu cëral nag bokk na ci lii mu jox sallallahu alayhi wa sallam, muy weer wu tedd wi nga xam ni fa mu tàmbalee sori na fa tabarakallah, ndax tàmbalewu ko woon ci moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ko ne ko sa doomi ndey yi ma daan yabal ñëpp, yabaloon naa leen di leen ko jox, ñu di ko doxel, ñu di ko joxe. Kon boo ñëwee ma di la ko wax nga di ko joxe it, la ñooñu amoon rek laa bëgg nga am, mooy li may dindi lu ñaaw ak lu tilim yépp ci yow. Am na lu ma bëgg, laallakum tattaqun, ngeen gën maa ragal man Yàlla, gën maa sopp man Yàlla, gën a des ci sama biir man Yàlla. Loola mu doon gàtt ngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te gàtt nga bi Yàlla mooy loolu la dogal. Ñi.
Ñi nga xam ne ñoom la yebal ñëpp itam foofa la leen jaarale. Fa la jaarale it nit ñu baax ñi nga xam ni ñoo topp ci moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax ne asxaabi kan nujum bi ay iqtadaytum ihtadaytum. Sama saaba yi ñëpp ay biddiw lañu, ku ci lonko kenn rek dana la jubal, dana la andi ci man, dana la àggale ca Yàlla. Bu la defalee loolu nag, loola nag moo wéy rogalaat. Ñi àndoon ak moom xawlahu sallallahu alayhi wa sallam, rijal xawlahu sallallahu alayhi wa sallam, gaa yi nga xam ni ñoo ko waroon àndandoo ak moom, te ñeent ña ràññeeku ca lool tabarkal, ak ñeneen ñi àndandoo woon ak moom, ñu di ko toppaate di ko toppaate gaa yi Yàlla yu baax yi, ba Yàlla sedduñu ci. Waaw, sedd ci njabootu Tafsir Mahatta Njegen ca Kasaas ca Beele tabarkal. Yàlla it baaxe ko moo am njaboot yoo xam ne yuy ràññee ko, ndax booba itam baladun tayyibun la, dëkk ba dëkku teraanga la, dëkku Yàlla la, lu fa judd rek di Yàlla. Ba mooy tànki Cheikh Al Hadj Omarul Foutiyu jóge fa mu jóge, ci joxoñ yiñ ko joxoñ ci pàkk yoo xam ni pàkki leer la, mu war faa rot. Waaw, mu rot foofa ca Kasaas nag tabarkalla, fekk fa moom maa ta moomu di bàyyi ci Madun Njëgën. Madun noona mooma nag moo jur Alxaaji Amadu Baro. Madun moomu jur Alxaaji Amadu Baro nag, Alxaaji moom moo daje ak Cheikh Umar foofa ca Kasaas, ñu joxante fa lañ fa joxante yu kéemaan yu baree bari la fa tabarakalla. Ku ko toppoon doy na émission moom rek. Cheikh Alxaaji Amadou Baro nag góor googu di maam Mouhamad Njegen, naan ko maam Madun, ah bi muy génn àddina wax ko ne ko boo dee laxas daal boo ca tolloo na nga dem Tëngéej, sa nijaay Tafsir Birane Cissé mu nga fa, boo demee mu mottali la sa àlluwa, leneen lu mu la war a dolli mu dolli la ko. Cheikh El Hadj ma Amad Bara jóge foofu. Waaye histoire bu gudd la, baay yu baax yoo xam ni tund wooyu yëpp ñooñu la ñuy noyee ci Yàlla. Mu bokkit ci way jur wu baax woo xam ni bu nu ko toppoon ay buur lay doon. Mu bàyyi fa loola yëpp fa tabarakallah ci ndigalul mag ñu baax bi way jur wa génne àdduna wàcc si Tëngéej Cheikh El Hadj Amadou Baro. Boo ko nattee day war a tolloog ay 1858 wala yooyu. Mu toog foofa nag góor ga fa tabarakallah jox ko la mu ko jox ci tarbiya, jàngal ko, mottaleel ko alxuraanam, defal ko la mu ko defal fa tabarakallah. La doomu soxna baaxoo jàng Alxuraan, tari ko, beqi ko, bind ko, jàng xam-xam sharia, tàggatu ci tarixa Seyd Cheikh Ahmed Tidiane, ndax maam Cheikh El Hadj Umar jox na leen ko. Waaye fekk na maam ma xattane maam Madun bi mu jógee ci Cheikh Umar mu ne ko yeesalal ma, ku yeeslu fekk na booba am nga. Waaye nee nag ka ma ko joxoon booba ak léegi war naa mat 60 at, yaakaar naa ni dundatul. Waaw, moo tax mu ne doom ji yeesalal ma ko fa tabaarakalla, mu yeesal ko. Góor googu nag moo jur Alxaaji Amadou Baro. Alxaaji Amadou Baro nag ñëw Tëngéej, jaar fa la mu fa jaar tabaarakalla, wàcc fa. Ah, Cheikh Sidi Mouhamed ma ko sëriñ ba booleeloon bi muy dem Makka te war faa des, wax ko ne ko demal Thiès, boo demee Thiès lépp looy am ci diine ji, looy am ci tariqa bi, looy am ci sharia, foofa la lay fekk fa tabarakallah. Ruq bi nag ab dog la ci loolu, ndax itam lu nu jàng rek la, nanu jàng Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Yoon yooyu lañ ñu jaaral. Yoon yooyu mu nga tàmbale ci subhanahu wa taala, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko alquran. Neex naa wax na ni ñu ngi ci koor gi, alquran ci koor gi la fa tabarakallah na ko Yàlla joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak cérémonial ba mu àndal nangami ay junni ci malaayika, Jibril jiitu ko mu fab alquran, ñu def ko ci ay dugal ko ci paquet tabarakallah jox ko ko mu dikk indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax weer wi fa tabarakallah di weer wu ñu fonk, nga xam ni ci la cosaanu lépp tabarakallah, ci la cosaanu alquran dooju. Te alquran ji mooy Yàlla, wax Yàlla ji des ci àddina bi, mooy loo xam mooy kàddu gi nga xam ni boo ko waxee yay, boo ko layee yay, boo ci ñaanee mu nangu. Yàlla bu la jàpp sax kii sax nga mer ci, mën na indi leneen fa tabarakallah. Kon loola la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko nag ñi nga xam ne moom laa lim léegi ci mina siddiqina, gaa ñi nga xam ne fa tabarakallah nit yi dëgg lañu te dañoo dëggu, ndax ñu ngi ànd ak Yàlla, ñu ngi ànd ak shuhada yi, ñi nga xam ni attan nañoo joxe seen bakken ci lislaam. Gàddu jaasi amatul, waaye ñu ngi gàddu doole ak xel ak xam-xam di ci liggéey ci lislaam. Loola nag bokk na ci lii nu def. Waaw, ndax itam personnalité bi yonent bi dégagé ak li mu am, ku ko am waroo yàccaaral. Parce que benn waxkat a nga koy wax ne ko axuka Isa daa maytan fa qaama lahu fa anta ahyayta ajyalin min al adami. Mu ne yonent Yàlla Isa ñu ngi koy bàkk di ak a tàgg, parce que dafa teg loxoom ci ku dee ne ko jógal mu jóg. Mu ne waaye yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay génération génération nga génne ci leer, ci lëndëm, dugal leen ci leer. Mooy jóge leen, jële leen ci ñàkk a xam dara, xam dara, te xam dara mooy alquran. Kon Yàlla jox ko alquran boobu mu doon leer waayam di ko leere, di ci jëf la mu ciy jëf fa tabaarakallah. Loolu la góor googu Alxaaji Amadu Baro loolu la liggéey nag. Moo jëkk a def zawiya ci dëkk bi, moo fi jëkk a jiite mag ñi it, moom la ñu jëkk a dajale nangu ko ca jamonoy Sëriñ Tuubaa ak mag ñoo ñëpp àndandoo itam, moo jëkk a jiite ci Cees ci juma. Ñi fi jëkk a jàng ñëpp moo leen jàngal, ay njaboot yoo xam ne fa tabarakallah, njabooti boppam, njaboot yuñ ko jox, njabooti taalibe, njabooti pas-pas, dugal leen ci tarixa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Bi muy ñëw itam fa tabarakallah, àdd bi lëndëm na, booba dara new fi, lëndëm rek a fi nekk, leneen amu fi. Fa tabarakallah muy xeex nag, ca loolu la nekk. Bi mu fi jógee nag fa tabarakallah, doomam ju baax ji Cheikh Al Hadj Mouhamad Ndiéguène, moom la ñi ñu xàmme ko naan borom piliyaan bi. Yàlla def ko moom itam fa tabarakallah la bàyyi ba defoon rek mu topp ca, jàngale alquran, yar njaboot gi, jëm leen ci dëgg, jëmal leen ci lu baax fa tabarakallah. Bari na lool léegi ñu ngi ci ay téeméeri téeméeri jàkka, amul bu ci loxoom duggul. Nangami ci juma, amul bu ci loxoom duggul. Yar nit ñu baax ñi fa tabarakallah, mag ñépp wóolu ko, yaakaar ko. Ndax moom way juróom Cheikh Al Hadj Ahmad Baro bi mu laata génn àddina sax def na ko xalifaam, jiital ko. Waaw, kon kooku tabarkalla ci gàttal, tabarkalla loolu rek laa ci mën a am na loo xam ne mënuma caa àgg di ca wax fa tabarkalla. Yal na Yàlla barkeel leen tabarkalla, mag ñooñu it yal na Yàlla taas ñu ci seen barke, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dugg nañ ci weeru xéewal, weeru yërmande, weeru njéggal, weeru njot ca sawara.
Na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne fukki fan yu njëkk yi mooy yërmande, fukki fan yi ci topp mooy njéggal, fukki fan yi ca topp mooy njot ca sawara. Weer wi doon weer woo xam ni nag dafa ëmb bis wala guddi goo xam ni mooy sangu guddi yi, muy guddig Laylatul Qadr, di bis boo xam ni ku dégg tuuru sëñ Ahmad Cissé Ndiéguène rek sa xel ci la muy dem mooy ca Laylatul Qadr. Ndax damay wax bis bu nekk ni kër gu ne am na bis bu nekk ko Yàlla cërale. Boo demee Touba, bu ñu nee Laylatul Qadr, xel yépp ci soxna Maymuna Mbàkke mu sëriñ mu Xaadimu Rasuul moom la xel yi di dem. Waaye bu ñu ñëwee ci Njëgëneen, ñëw ci Tiijaan ya, bu ñu nee Laylatul Qadr xel yi day dem ci sëñ Ahmad Cissé Ndiéguène. Lu ko waral, ndigal la baayam Alxaaji Muhammad Ndiéguène joxe woon ne ko demal Ndakaaru nga dajale njaboot ga fa ne ak taalibe yi ak soppe ya ak ñu baax ñépp, ngeen àgg ngeen ànd màggal guddik Laylatul Qadr. Guddi googu nag fa tabaarakallaahu ñu dëkkmal ko, mu ñëw fa tabaarakallaahu le 9 bii ñu jëm ci mois de mai. Naam sax dañ ko daan def daje bu rëy, àddina yépp ñëw, waaye jamono jeeg mbas mi ak ni àddina tëddee, ñaari at yi yépp sëriñ bi joxe ndigal ne nañu ko def virtuel, day toog ca këram ak ñenn ci njaboot gi, defe ko ci saalam, taalibe yi fu waay ne bu bitim réewu ak àddina bi yépp di ko suivre à travers le net ak les médias yi nga xamante ni moom lañ koy doxalee.
Sama njaboot dañu ñëw ne ma ah, Ndakaaru de ñu ngi fi nekk, Laylatul Qadr nag foor na, ndax nu ngi koy def ci kër Maam Alaaji te léeg-léeg nu sori, boo taxawoon daal fii ndax ñu mën ko fee def. Ma ne ah, ndigal rek, dellu ca góor ga fa tabarakal, góor gi joxe ndigal. Ma ne ah, man du ma woote kat, daaw ma woo nit ñi ñuy kéegi. Mu ne ah, boo waxee say bokk ñu ñëw rek di ngeen am mbooloo. Ma ne ko ah, nit ñi dañoo doy waar léegi de, dañoo kii ak yooyu di. Mu ne ah waaw, mboole naa la ak Yàlla, boole naa la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole naa la ak Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, boole naa la ak sa maam. Ma ne ko ak yow. Mu ne ma incha Allah at mu ñëw dàq morom. Loolu nu tax a ñeme ci di ko taxawee. Mu am nag li tax nag fii Yàlla di wax ci suura bi, suuratul Qadr, bismillahi arrahmani rahim, inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr, Laylatul Qadr xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'il fajr. Benn baat rek boo ko dee jàng ci suura bi, baatu salaam rek doy na ci sëkk, muy baatu jàmm. Yàlla bañ na ko ba tudde boppam jàmm. Lu muy wër yëpp jàmm la, lu muy digal njaboot yëpp jàmm la, lu mu jàngal yonent bi jàmm la. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ne moytu leen di yee fitna, ndax ku koy yee Yàlla da lay rëbb. Boo nekkee ci jàmm nag fa tabarakallah, lépp luy bijji jàmm da nga koy def. Laylatul Qadr bi fa tabarakallah 26 at 6, 7 ci ren fa tabarakallah defewuñ ko dara leneen, alquran rek, ndax guddik alquran la, guddi gu ñuy ñaan mu nangu la, guddi gu ñuy jege Yàlla la, guddi gu ñuy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, guddi gu ñuy defare njaboot la itam, guddi gu ñuy defaroo la. Moo tax lépp la ñuy dëxëñ ci biir fa tabarakallah.
Jàng alquran bi nga xam ni moo tax ci bésam boobu guddeem la Laylatul Qadr. Wax naa leen ko, Yàlla ni mu ko préparé. Gis nga Laylatul Qadr bi ni ci Yàlla def mooy responsabilité la ci dénk nit ñi, da koy wóolu ci jox ko responsabilité. Waaw, wóolu doomu aadama bi, jox ko responsabilité, jox ko charge, taxaw di seet ndax dina ko def wala du ko def, ndax keneen dina ko jongoru di ko seet ku dul moom. Moo tax mu naan moom ci boppam moo ne man maa koy fay, kenn du ko fay. Waaw, koor Yàlla wax ne moom kenn du ko fay, moo koy fay. Mu tànn nag ci guddi googu, ci weer woowu nag benn guddi Laylatul Qadr, ni mu tànne ci ay yonent, féetale yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaw ca nit ña, mu def ko lenn lu ci nekk lu mu def ñaar, sette ca benn, ndax riichal li nga xam ni moom la bind. Loolu yépp nag ci barke weer bi la, ci barke guddi gi la. Yooyu yépp fa tabarakallah, bu nu ko saytoo ci guddi gi, saytu ko ci weer bi, lépp loo xam ni Yàlla dogal na ko ci biir ci teraanga, te weer wi yépp teraanga la, danañ ko Yàlla dana nu ko joxe, Yàlla na nu ko Yàlla jox. Barab bii nag ñu toog itam, li ma wax rek la, dogit la ca xadara bële. Waaye li ñu doon wax ne mag ñi bu nu xëyee, gune yi bu nu gontee, bu ngoon jotee kër gi dana am solo. Li mag ñi war a taxawe taxawe nañ ko, mooy jël njaboot yi, yar leen, nàmpatal leen ci liñ leen war a nàmpatal, ba Yàlla génn ci ay meññeef. Ñooñu it ami responsabilité yoo xam ne moom la ñu war a taxawee, ndax barab bi fa tabaarakalla xéewalu Yàlla la gunu ci Yàlla jox. Waaye la ñu ci mébét mooy jumaa ji, daara alquran ji, hôpital bi, fu nuy dajale xale yi, fi ñuy xale yi di liggéey ay atelier. Loolu yëpp fa tabarakallah bokk na ci loo xam ni tënk na ko. Du no loo xam ne nag jataay bii du tax mënuñu ko cee tàqar ñi, waaye ku ko ci tàqar ñi fa tabarakallah di nga xam ni dana ànd ak jamono, waaye dana ànd ak sharia, dana ànd ak li nga xam ni moom la ñu Yàlla sant nañ ko topp. Ñu ngi sant bu baax, di ñaan ñëpp tabarakallah, di ñaanal Sëriñ Muniru mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh El Hadj Amadou Baro, di xalifa Cheikh El Hadj Mouhamad Ndiéguène, di sant it njaboot gi nga xam ne it ñoo bokk ànd nañu, Hadj Amadou Baro mi nga xam ne sama taaw, sama seen baay yi Hadj Mouhamad Diouf di sama xarit, di sama lépp tabarkalla, Abdourahmane Seck di sama rakk, Hadj Mouhamad Lamine xam ngeen ko, ak xale yi fa tabarakalla ñoom ñëpp ñu ngi nii, ak équipe bii nga xam ne itam nag ñoo yor jumaa ji, ñooy liggéey ci jumaa ji. La jàppalaay ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal, ndax yàgg nga ci fa tabarakalla ci biir communication bi, te kenn mënul masul wax mukk dégg nga wax ba ñëndoo, te loolu lu am solo la ci koo xam ni nitu média nga, moo xam ne da ngay exposé jamono bu nekk tabarakalla. Ñu lay ñaanal Yàlla nga gën a Yàlla gën a guddal sa fan, gën a yokk sa taxawaay. Sëñ Mbàkke moom way juróom moo doonoon sama xarit, Alaaji Maysa Sekk, kenn la woon ci man fa tabarakallah, njabootu Cheikh Ahmad Bamba. Ñaari kër yooyu nga xam ne duñu ñaari kër, benn kër lañu, ndax sunu maam la woon ak Cheikh Ahmad Bamba Yàlla radiallahu taala anhu ca Mbàkke Bari, ca Thiès fa tabarakallah, ak nettali yi ci mag ñi di nettali ci seeni diggante ñoom mag ñooñu, diggante yi ñuy nettali itam ci diggante ak Tuuba ak kilifa yi nga xam ne ba barki démb fa tabarakallah Sëriñ Muntaxa mu baax mi dalal ñu, teral ñu ak njaboot ga ñu àndaloon yëpp fa tabarakallah. Ñu ngi koy ñaanal moom itam Yàlla na Yàlla guddal fanam fa tabarakallah, kilifa gu baax la wax dëgg Yàlla.
Dañuy wax ne l'homme de l'année la, waaye l'homme de la décade. Yow man nañ ko ñaanal loolu, Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Li kilifa yi nga xam ni seeni kem ñoom ñëpp, Sëriñ Babacar Sy, ñoom ñëpp tabarkalla, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, ñu ngi leen dokkoon Thierno Bachir Tall, Thierno Madani fa tabarakallah, Alxaaji Abdoulaye Thiaw, waaw, Cheikh Mahi Niass fa tabarakallah, kilifa yooyu nga xam ni Abdourahim Seck tabarakallah, Cheikh Bekay Kunta tabarakallah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wi, ci bés bi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale leen, jàppale njaboot yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, waxtaan wi ma te sore noonu fa tabarakallah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant, di ñaanal xale yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal tabarakallah, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi jàng, te njaboot gi it lu ñu leen mën a wax leneen, jàng rek, góorgóorlu te yaru fa tabarakallah, te it réew mi dal, waaw, réew mi dal, réew mi dal, réew mi dal, réew mi dal, waaw, ku yor nguur yërëm, ku bëgg nguur dal ba Yàlla jox la. Tabarakallah moo jik réew mi, te fa tabarakallah Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi ñaan Yàlla it mbas mi ci réew mi, Yàlla na Yàlla teggi ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm, di leen ñaanal. Waa télévision bi nag, ah, fa tabarakallah suñu moom it Bugaan, ñu ngi koy nuyu moom it, ñu ngi koy ziare, ñu ngi koy ñaanal. Gis nañ ne jàmbaar la, waaw, fi mu at mi fi mu toll ci xale fa tabarakallah, il se bat bien. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom itam, Yàlla jàppale ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Damay wax nag léeg-léeg ma ne ndaw yéena yoonam dafay dal, waaw, day am mag ñu koy dalal. Buñ ko dalalee incha Allah dana àgg fa mu jëm, fa mu bëgg a dem, Yàlla mën na ko caa def, ndax gis nañ ko, am na passion bi. Waaw, nit ñi itam fa tabarakallah jublu nañ ko, te it li muy wax mën nañ ko dégg. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale ko, Yàlla Yàlla suturaal ko. Yéen ñi fa nekk itam Yàlla barkeel leen, Yàlla suturaal leen, Yàlla wéral leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi sutura, def fi teraanga ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-samai takun lana aidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka da'wahum fiha subhanaka allahumma subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya rabbal alamin. Yal na Yàlla nangu ñaan yi te boole ñu ko, tasaare ko ci réew mi ak ci àdduna bi yëpp, ak fu jullit mën a nekk ci biir àdduna bi. Ñuy delluwaat rek di ziar xalifa bi di Sëriñ Muniru, di ñaan Yàlla mu guddal fanam te wéral ko, yàggal ko lool ci kanam njaboot gi ak ci kanam taalibe yi. Waaye di ñaanal bu baax nag sunu sang boobu nga xam ne nii wax dëgg Yàlla moo ñu baaxee waxtaan bu am solo bi nga xam ne moom ngeen doon teewlu léegi, mooy porte parole Hadara Ndiéguène, di Serigne Ahmed Cissé Ndiéguène. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral ko, yal na Yàlla dëgëral ko. Sancam bële nga xam ne nii moom la sanc muy Taïf Ndiéguène, yal na ko fa sunu borom subhanahu wa taala fekk, yal na ko fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk. Nee na li nga xam ne moom la mébét ci sancam boobu mooy mu bokk ci capitale religieuse yi nekk ci biir Sénégal, fu ci mel ni Touba, fu ci mel ni Tivaouane, fu ci mel ni Ndiassane, fu ci mel ni Thiénaba. Te incha Allah nii nga xam ne noonu la ko tàmbalee, yaakaar nañ ne noonu mu ko bëggee noonu la ko sunu borom di defale. Ndax ba mu sancee dëkk ba, la mu fa njëkk a def mooy néegu Yàlla, jumaa ju mag yoo xam ne gis ngeen ko, daanaka pare na. Bi mu laata rëdd kër ga nga xam ne fa la war a dëkk, jumaa ji la njëkk a rëdd. Loolu rek mandarga la. Lépp lu ab dëkk bu mag di dëkkub diine war a amit, waajal na ko ci dëkkam boobu di Taïf Ndiéguène. Kon yal nañu fi Yàlla bàyyi ñu ñëpp, bàyyi ko fi, dëgëral ko ba ñu ne tey jii la ñuy daloo infrastructure yi nga xam ne nii moom la ñu fay def. Sunu borom mën na ko te sañ na ko, yal na nu ko defal, yal na nu sàmmal nag bu baax sëriñ bi. Fasante nañu ak moom kóllëre incha Allah, te lépp loo xam ne nii itam kër gaa ngi koy def rek wala kër ga di ca yëngu, incha Allah ñu ne danañ ci taxaw, ndax kër gi moom xamewuñ leen lu dul liggéeyal sunu borom. Te kuy liggéeyal sunu borom nag, bu la boolee ca liggéey boobu war nga caa sawar. Kon ñu ngi tàllal loxo rek njaboot gi yëpp, Jaarale ko ci sunu jarbaat di Lamine Njegéen, moom it taxawaay bi rafet na lool. Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam ni mu taxawoo waajuram wi, yal na ko sunu borom taxawoo noonu bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ñëw ci di remercier nag bu baax sëñ Mbacke Seck, doomu góor gu baax googu, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, moom dafa juddu ci taalibe, yaroo ci taalibe, sëñ Mbacke Seck. Kon ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax te di ko ñaanal moom itamit, yal na ko Yàlla defal ndam lu kawe njortam ci li nga xam ne nii moom lay yëngu. Ñu ñëw ci ñaareelu xaaju émission bi, dalal nag jàngkat yi nga xam ne ni ñoom la ñu àndal tey ci émission bi. Waaye bala ñu leen jox kàddu gi, dañuy sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di nuyu nag sama waa dëkk, waa Kër Madiabel, Alaaji Ran Diop ca Kër Madiabel, docteur Diame ca Wack Ngouna, Oumy Kébé ca Sanc Abdou Bigué ca Kër Madiabel, Mbangu Thiam ca Kër Madiabel ak waa Kër Madiabel yëpp, sama jërbaat Dame Ndiaye ca Kër Madiabel ak sama yaay muy waajur wi nga xam ne moom laa dese ci àdduna di soxna Ayda Sène. Yal na Yàlla guddal fanam te wéral leen. Waa Kër Madiabel yëpp maa ngi leen di béggee, di leen ñaanal ci barke weeru koor wi, yal na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp. Waaye di béggee itam bu baax monsieur Diop. Monsieur Diop nag mooy borom Poulet Trésor ak soxnaam su baax soosa di madame Diop Salimata Péri. Dégg naa ñuy wax naan ganaar day manqué, xam nga moom séeréer yi moom bu ñu dëgmalee bés bu mel ni bésu korité rek, seen xel yëpp ci ay ganaar lay nekk. Waaye ñu naan, waaye jaaykat yi ñooy wax loolu rek, waaye ganaar moom yaakaar naa du manqué, ndax madame Diop Salimata Péri ak borom këram monsieur Diop ñu nga nekk fële ca Bayax. Waajal nañu askan wi loo xam ne yaakaar naa ne ganaar dana doy sëkk. Te waa ferme boobu bu Bayax bu monsieur Diop ak madame muy Salimata Péri, yaakaar naa ne képp ku fa dem rek loo soxla ci ganaar da nga ko am. Ganaar yu mucc ayib la ñuy jaay. Te itam njëg yu xéewale itam lañ koy jaayee. Kon ñi wax naan ganaar dana manqué, nanu xam ne ganaar du manqué, ndax ferme bu Bayax nga fa, monsieur Diop ak madame Diop Salimata Péri. Yal na Yàlla barkeel seen liggéey. Kon xanaa jublu ci jàngkat yi rek, ñu ñëw ci Ahmadou Bamba Camara. Waaye Ahmadou, noo def? Xanaa bàyyi la nga nuyoo ak gars yi rek.
Waaw kay, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, Baye Ablaye. Ñu lay nuyu di la siyaare bu baax a baax. Tey di nuyu waa Touba Guy Mbind ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Di nuyu sunu bunt ci sëriñ bi, sëriñ Cheikh Bara Abdou Karim. Di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te maante ko wér. Di nuyu njaboot ga, soxna Maam Awa Mbàkke, ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare bu baax, mi ngi teewlu liggéey bi. Nuyu soxna Ndey Sylla ak ñoom ñëpp, di ñaanal, di leen ñaanal saa borom taxawu leen te guddal seen fan, wéral seen cër. Di siyaare suñu soppee bu baax su Ibrahima, moom tamit nekk France, nga xam ne mi ngi teewlu liggéey bi, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di nuyu waa Medina gi nga xam ne suñ gaa yi fa nekk, sëriñ Pen ak sëñ Modou Faye ak sëñ Moustapha Camara ak sëñ Xaadim Lo, ñu ngi leen siyaare ñoom ñëpp. Nuyu waa jàmm gën gee ñu jógee, nuyu fépp fu ab soppee nekk rek, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare, waa diaspora beeg ñëpp, ñu ngi siyaare ñëpp, Baye Abdou.
Ah, xanaa boo nuyoo gaa yi siyaare leen ba pare rek, xanaa nga yëkkati ñu door a jox kàddu gi suñu beneen jàngkat bi nga xam ne nii moom la ñu àndal, muy sëñ Bamba.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ya rabbana innal wara tadarruhu li awliyaika ma liyasfa. Ya rabbana innal wara tadarruhu li awliyaika ma liyasfa. Ilayka ya rabbal wara. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana fakullana Waj'al lana lutfan wa amnan ya xaat ya man taala lam yakun kufan axaat rumtu bi lil badri wal fi'ami wal kasfi wal midaadi wa aqlaami madda illa ya rabbana ma lam yakun li xayri ad-dahra wa tabali sukun raditu xanu wa hani radit waat xamaani mujjibu amraadi najaytuhu biya xalimu ya latif wa ya xabiru ya aziz ya latif. Ma ñëw ko taarixal li wajhillaahi ngir darajay maamam Habibullahi. Ma ñëw ko taarixal li wajhillaahi ngir darajay maamam Habibullahi. Cheikh Abdou dem na Mbàkke Balla xam si na ama loolu mooy limam ba. Ci ama taf sa sin la feeña Tuuba, te ama tal sa sin la dellu Tuuba. Bisub keroog Tuuba ñëpp a booloo ànd ak Ndakaaru du yuuxu maaka wóolu. Kajoor ak Bawol ñëpp a waaroo waaru. Ibnu Lamin dem na borom lan waaru. Cheikh Abdul Karim Cheikh la Sërif la Mbàkke Balla moo di yaaram mooy gar mi gararar sore na xaadam. Cheikh Abdul Karim Cheikh la Sërif la Mbàkke Balla moo di yaaram mooy gar mi gararar sore na xaadam. Ku wax jikkoom ju baax ji wax meloom yi noppek gorek maandu lewet Cheikh Abdou woyof na tollu. Ndeyam sërif la mu lay nasar di baay ba Sëriñ Baara Mbàkke xutba ba di baayam. Wàllu ni jaayam ay darang bu soobee ay sërif lanu bila xuyubi. Surtout Muhammadul Lamin fa Makka di doomi Ahmadul Lamin fa Mbàkke. Kër gaa di Mbàkke njokku fa Njàmbur moo di Cheikh Muhammadul Lamin. Kër gaa di Mbàkke njokku fa Njàmbur moo fa nekkaloon Muhammadul Lamin ba xëy fekke baayam ak yaayam Seexul Xadiim Mbàkke situ maaram.
Jërëjëf jërëjëf. Ah, tubaarkalla maam Thierno, tubaarkalla ni nga duggee neex na. Xam naa waxtu wi moo xaw a xat rek, waaye incha allah danañu amaat beneen jotaay bu gën a yaatu.
Incha allah.
Ndax mbokku taalibe yi namm nañ la lool, namm nañ la lool te ñu ngi lay bëggee bu baax. Ñun nag ñu ngi lay ñaanal rek Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp.
Ndax li nga ciy def ànd nga ceeg Pastef, ànd nga ceeg pas-pas, te itam mënoon nga nekk ci leneen, waaye lii nga xam ne nii moom nga nekk mooy yoonu dëgg wi. Kon yal na la ci Yàlla jàppale, yal na la ci Yàlla defal ndam lu kawe sa njort.
Dëgg la, ñoo bokk, bokk.
Bala ñoo dellu saat ci yow, nga ñu jox kàddu gi rek sëñ Bamba, nga nuyoo ak def ni maam Thierno def rek, barkeelu rek ci jotaay bi.
Ok, salaam. Incha allah, incha allah,
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
incha allah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di ñaan ci doole Seexul Xaddim Yàlla ñëpp am jàmm. Ñoo ngi siyaara bu baax Seex Muhammadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi ba yéene yëm am liggéeyal Seex Ahmadu Bamba yëpp Yàlla yeggale ko mu barke Xaadim Rasul. Ñoo ngi siyaara bu baax Baye Abdoulaye Lam ci émission bi, di la ci ñaanal suñu borom defal la tawfeex te yokk seen xéwal. Di siyaara suñu maam Cerno, waaye di siyaara sunu buntu Serigne Touba sëñ Lamp Mbacke moom Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou borom kër Madiabel sa xarit ba. Waaye di siyaare bu baax a baax sëñ Sidi Ñang borom kër Ñang, waaye di siyaare sëñ Maam Mor moom sëñ Mandumbe moom sëñ Abibu moom sëñ Mandumbe sëñ Maam Mor moom di ko siyaare bu baax a baax moom mi nga xam ne teraanga ji mu la defal ñëpp la ko defal.
Sama maam Moor, sama maam Moor. Dëgg la.
Na ko suñu borom oyofal te may la ci ndam lu rëy
Amiin.
Amiin amiin.
barke borom Touba. Di siyaare bu baax a baax a baax a baax suñu waa Saalum yëpp rek, njabootu sëñ Aliou Seck Wanaar ak Cheikh Elimane Ndaw ñëpp ñu leen di siyaare, sëñ Cheikh Bamba Yaasin ñëpp rek bàyyuñ kenn.
Tarkal.
Siyaare waa Mbour sëñ Sidi Isbula ñëpp ñu koy siyaare, sëñ Modou Mokhtar. Yéen Yàlla defal ñëpp jàmm. Xam naa ko ñi commencé xasida comme waxtu wi sëri na.
Waaw, yëkkati.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumatuhu Muhammadu. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumatuhu Muhammadu. Bismil ilahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun qaada lil amanu.
Alhamdulillahi alal kitaabi ma safi.